Ma nettali histoire bu mag boobu xam ne moom la lébu gi xewle woon bi Yàlla dogalee ñu wàcc fii ci boori géej gi. Waaye fi ma koy waxe tey, Barxam ngi Tubaab Jalaaw, dëkku maamam. Waaye xew-xew bi mu ngi amee foofu ñu naan Tëngéej, quartier bi xam ne moo fa jëkk muy Ndënku. Mu am benn góor bu ñu naan Sàmb, mu amit benn jigéen bu ñu naan Maymuna. Yàlla dogal mu nekk ñaari nit ñooñu nekk ay nit yu baax. Lépp lu xew ca quartier ba rek dañ ciy taxaw, bëgguñu kenn mero, bëgguñu kenn am benn problème. Xam nga xeet wuyu ñaan lébu dafa yàgg ak mbaax, dafa yàgg ak ay valeur. Yàlla dogalee loolu, ñoom sëy nañu ba sëy 64 at te Yàlla mayu leen doom. Ki ñu naan Sàmb am na 104 at. Ki ñu naan Maymuna it am na 82 at. Yàlla dogal li ñuy def ci dëkk bi nag tax na ñépp yéene leen doom, waaye dem nañu ba nekk mag, Yàlla mayu leen doom. Waaye dëkk bi ñu naan Ndënku, muy Tëngéej, benn teen rekk moo fa nekkoon. Teen boobu nag dafa am benn rab bu mag bu ñu naan garga, boo xam ne day jël, damay wax ne xeer wu mag wu toll na xeeru góor gi bi nekk Tubaab Jalaaw, teg ko ca teen boobu. Ajuma ba ajuma rek la koy ubbi pour ñu mën a root. Tool yi xam ne ñoo nekk ci àll bi, lu waay bay mu yàqu. Dund nañu 100 at yoo xamee ne képp ku dëkk ci dëkk bi, bu 9 heures jotee da ngay tëdd, mbaa bu la fa garga fekkee, dina yóbbu sa bakkan. Yàlla dogal mu am benn bés rek Sàmba dem tool. Ba mu demee tool, Maymuna des ci kër gi préparé añ bi pour yóbbu. Yàlla dogalee loolu, añ bi pare, Maymuna yenu ko dem fekk Sàmb fa muy béy si waar wi, mu nuyu ko, mu fay ko. Mu ne ko: "Añ baa ngi nii." Mun a tegal ma foofu ci garab gi. Sàmba àggali waar wi, ñëw jël añ bi, Maymuna dëjël ko ko pour mu añ. Bi loolu amee, Sàmba naka: "Kaay ñu añ." Mu ne ko: "Ñam naa sa kër ga, añal, man regg naa, bàyyi ma dugg ci àll bi seeti matt." Ba Maymuna duggee ci àll bi di taxan matt, ba fa muy takkee matt mi rek la benn ngelaw fekk leen fa, dugg ko. Maymuna jaaxle daanu. Dem na ba xam ne sax fi mu nekk xamatu. Bi mu toggee nag ba mu la ko, mu jël li del si matt bi, fekk Sàmba fa mu doon baye. Ba mu demee, Sàmba gis ko rek naka: "Maymuna, lu la def ni?" Mu ne ko: "Fa ma doon taxane la ma benn ngelaw ñëw rek fekk ma defal nii." Mu ne ko: "Bàyyil, kaay ñu ànd kër ga." Mais mu ne ko: "Ànd naa sama sago, àggaleel waar wi, su ma demee ma demar." Bi mu ñëwee sangu tëdd rek, di la sentir na moom dafa woon na lor. Yàggul tuuti Sàmba wàcce fekk ci ko ci kër gi. Mu wax ko ne: "Man daal, bi ma ñëwee sangu tëdd rek, fi ma tëdd la sentir ne am naa lu ma àndal." Ñu daw 3 mois, 4 mois, biir bi gën a yokk. Bu meer bi génne ci dëkk bi, waa dëkk bi yépp dañuy génne di ko seetaan, parce que mooy ne li mu demee ba nekk meer soo ko nekk en temps, li ñu ko doon yéene doom yépp ak lu baax li ñu doon def ci dëkk bi yépp, nit ñi di ko wokkante waa ma ne kii te ndaxam yéene woon nañ ko doom ak ñoom ñaar ñooñu. Waaye la mu dem ba nekk meer di soog a nekk en état moo leen jaaxal. Biir bi daw nag ba 8 mois, biir bi daw 9 mois, mu am benn bés Sàmba xëy dem tool. Bi Sàmba demee tool, Maymuna sentir na doom ji dafa war a judd. Mu préparé wu, waaye ndegem mag ñu jëkk ñi Yàlla mayoon na leen ba xam ne suñu amee doom di ñu mën a defar seen bopp. Maymuna Yàlla dogal mu am doom, mu jël xale bi sang ko, teg ko ci lal bi, togg ruy bi pour ruy bi ñor, parce que ku am doom il faut nga ruy pour mën a naan. Yàlla dogaloo loolu, bi mu génn ci wanag bi rek la liir bi jóg ñëw jël ruy bi yépp naan ko, tëddaat ci lal. Maymuna dugg ci néeg bi, gisul ruy cin li mu tegoon ci kaw taal bi, gisul ci dara, te gisul benn nit bu fi dugg. Mu ne man dama bëgg a jaaxle. Mu xool xool, gisul kenn ku dugg ci kër gi. Ndegem am na ndaa loo xam ne mu ngi fi te 12 paan lay yépp. Maymuna dugg ci wanag bi, liir bi jogaat ñëw yëkkati ndaali naan ko ba mu jeex, tegaat fa mu koy tegaat rek la yaay ji as. Mu nangoon nag man bëgg na ma doom lool, waaye doom ji doo mën a nit la, kii dal du nit. Yàggul tuuti rek Sàmba jóge tool. Bi Sàmba jógee tool, Sàmba ci dundal bëggoon naa gis doom ji mu jur. Bi mu ñëwee rek Maymuna naka am naa doom. Mu kontaan bég. Mu ne ko doom ju lan la? Mu ne ko ju jigéen. Mu ne ko man de kontaan na. Yàlla dogal nag mu ne ko am na lu la doom ji am na lu ci nekk. Mu ne lu ci nekk? Mu nettali ko ruy bi mu naan, nettali ko ndaa li mu yëkkati. Mu ne ko bëgg naa doom lool, waaye kii ak coow li ñu topp lépp ci dëkk bii ñu naan ndënku, bu ñu fi bàyyee ba mu nekk mag mën na noo andil problème. Waaye ndegem gargaa ngi ci dëkk bi te 100 at a ngi lu jiitu ñoom seen ab juddu, teen bi ci dëkk bi garga di te xeeru wu doy ni xeeru góor gi nekk Tubaab Jalaaw, kenn du ko mën a ubbi, ajuma ba ajuma lañ koy ubbi. Lu fa waay bay pendant 100 at moom mu ngi koy yàq. Mu ne dañuy jël doom jooju, bu garga yi génn rek, fu minuit jote garga day génn. Garga benn bët la am, te bët bi it doy na ni paan. Bu niitee rek loo ub ub sa néeg, bu puso wadee sax dinga ko far. Ñu préparé wu jël seru ndënk laxase xale bi. Ñu toog ba mu yàgg rek, minuit, minuit et demi, garga yuuxu. Dañuy jékkee rek garga na. Ñu jël xale bi laxas, jël ubbi bunt bi, du xam ngeen caabi lawbe, takk ci buum gu mag, jël xale bi tekk ci biti, xëcc bunt bi, caabi lawbe, garga yuuxuwaat. Jëbu Géey dindi seru dënk biñ ko laxase woon, lal ka wéeru ci bunt bi, garga yuuxuwaat. Jëbu Géey fëgg bunt bi. Bi loolu laa am la ko ne sunu doom ji nan lañ koy tudde? Mu ne nañ ko tuddee Jëbu Géey, ñu tuddee ko seen benn maam. Mu fëgg bunt bi.
Ma ne yaayooy baay, ay ma ne déggal ma ne li garga wax. Garga nga xooxal bëtam, teg sa xobu lombal lombal te naan Jëbu Géey jógal fi nga toog, guddi jot na. Ma ne yaayooy baay, ay ma ne déggal li garga wax. Garga nga xooxal bëtam, teg sa xobu lombal lombal te naan Jëbu Géey jógal fi nga toog, guddi jot na.
Liir bay way de. Garga yuuxuwaat niit ba xam ne yaayam fi mu toog ci néeg bi te dañu ubbunt bi ak baayam, bu puso waddee sax dinga ko far. Garga yuuxuwaat oo, Jëbu Géey fëggaat bunt bi.
Ma ne yaayooy baay, ay ma ne déggal li garga wax. Garga nga xooxal bëtam, teg sa xobu lombal lombal te naan Jëbu Géey jógal fi nga toog, guddi jot na.
Waaye ndegem yaay nu doom mel rek ñeme na ko. Yaay ji bëgg ubbi buntu bi pour jël doomam jooju. Sàmba jëkkër ji téye ko, naka li nga ma nettali, kii juddu 9 heures, 11 heures mu naan ruy mu tàng, 11 heures mu naan fi ndaaloo xamee ne 12 paan lay yeb yoo xam ne baayam ak yaayam sax anta duñu ko. Kii du nit. Bu na ko bàyyee Maymuna bu mu màgg fii ak li nga daj ci ëmb bii, dinu andil ay coow, dinu andil problème. Garga yuuxuwaat.
Mu fëggaat bunt bi.
Ma ne yaayooy baay, ay ma ne déggal li garga wax. Ma ne garga nga xooxal bëtam, teg sa xobu lomba lombal te naan Jëbu Géy, jógal fi nga toog, guddi jot na. Way baayooy baay, ay ma ne baay, bàyyil yaay jël ma tey, ndax xam garga nga xooxal bëtam, teg sa xobu lombal lombal te naan Jëbu Géy, jógal fi nga toog, guddi jot na. Way yaay, way ma ne baayooy, ay ma ne baay, ay ma ne bàyyil yaay jël ma tey, garga nga xooxal bëtam, teg sa xobu lombal lombal te naan Jëbu Géy, jógal fi nga toog, guddi jot na.
Mu fëggat bunt ba, booba 6 heures ngay jot si la rab bi di ëss si moom. Mu fëggat bunt.
Ma ne yaayooy baay, ay ma ne déggal ma ne li garga wax. Wooy garga nga xooxal bëtam, teg sa xobu lombal lombal te naan Jëbu Géy, jógal fi nga toog, guddi jot na. Ay yaayoo, ay ma ne baay, ay ma ne déggal, ay ma ne li garga wax. Wooy garga nga xooxal bëtam, teg sa xobu lombal lombal te naan ee Jëbu Géy, jógal fi nga toog, guddi jot na.
Jabu rab bi ëss si moom muy garga, garga song ko, Jabu Géy song garga. Ñu dal ca pénc ma, pénc ma daanu. Ñu dal ca teen ba, xeer wuñ fa defoon mu wubbi ko. Damay wax ne 6h30, 7 heures, 7h30, 8 heures bi nit ñi ñëwee, dañu fekk Jëbu Géy war na ci kaw garga, rendi na ko, tëllati na ko, taxaw di xaar waa Ndënku génne. Bi ñu génnee, mu xamal leen ne man maay Kumbam Làmb, man mi maa ànd ak xeet wi ñu naan Lébu, ñooy seen double. Di nga dégg Njare, di nga dégg la Daaw, di nga dégg Kumba Kasel, di nga dégg Maam Yirim, mooy di nga dégg it sumbaari, di nga dégg Lébu yi. Mbokk yooyu ñu àndal ñuy seen double, ànd ak ñoom lépp lu baax ñu ngi ci ànd ak ñoom, ñu naan ñu koy wooye rab. Keroog jooju la ne may Kumbam Làmb, moo tax may ngelaw luy duggoon may mun a ca àll ba pour mën a juddoo ci dëkk bi ñu naan Tëngéej, premier quartier bi nekk Ndënk, pour mettit wi xam ne garga mu ngi leen kon doon teg pendant 100 at pour ma mën a juddoo fii, pour mën a rey garga moomu mu jóge fii, xeet wu ñu naan Lébu dëkke ci jàmm. Moo tax dañ leen di xamal ne lépp luy bees ci dëkk rek, damay wax ne ci xale lay jaar. Ngoon nag keroog jooju lañu am contrat ak sunuy maam yooyu, ñu ne leen nag dañu bëgg dëkk ak yéen. Ñu ne dëkk ak yéen mi nan lay demee? Xanaa sa àll ba ngeen di dëkk? Ñu ne déedéet, danoo bëgg dëkk ak yéen ko am digg kër mbaa ca wanag, sampal nu fa kuur, sampal na fa xeer, def fa ndaa, def fa ndox, ba lépp luy dugg ci say doom ak ci say mbokk, ci sa wàllu yaay mbaa sa wàllu baay, lépp luy dugg nun seen double yi din ñu leen di jàppale. Keroog jooju la Lébu am contrat ak sunu maam yooyu. Déggal lii, Barxam nuyu na leen.